Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias, TFM. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci xew-xewu Popenguine, ñi ngi ko dëgmal ci altine ji. Ci wàllu wàccaay yi fiñ ci tollu, danañ fa dem en direct. Kenn ci suñuy ndaw, Daniel Diouf, yaatal ñu xibaar yi fa bàyyeekoo. Barthélémy Dias joxañ na baaraam tuuma waa PDS ci cong ja amoon mairie Mermoz Sacré-Cœur gi mu jiite, ci deewu it nervi bi di Ndiaga Diouf. Nee na kuy njiik waa PDS ñoom ñooy njaag, kon nañ fa seet ñoo xam ni war nañ leen jàllale kaso bu dee am na lu ko mooy. Ci wàllu it audit yi, yëkki na ci ay kàddu moom Barthélémy Dias, joxoñ ci baaraam tuuma it ba léegi nguur gi fi newoon. Ci wàllu xibaar ba léegi, ci wàllu tàggat yaram, danañu waxtaanee Papis Demba Cissé mi premier soulier d'or. Sunuy naataango Canal Plus jaarale ko ci émission Talent d'Afrique, jébbal nañ ko tey ci midi raaya gi. Nes tuut ñu yaatal xibaar yooyu. Niñ leen ko junjee ci boppu xibaar yi, gannaaw buñ leen ziyaara, jaajëfal leen, ca Popenguine la ñuy jëm. Daniel Diouf moo ñu fa teewal ak xew-xew bi ñu dëgmal, lan mooy solo si, waaye it organisation bi fi ñu toll. Daniel, ñi ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, Pape Abdoulaye Der. Ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci Popenguine. Popenguine di fi mbokki catholique yi Sénégal yëpp daje si ak sous-région bi, Mauritanie, Guinée Conakry, Guinée Bissau ak Gambie. Xam nga lu mel ni Popenguine xew-xew bu mag la, donc dafa laaj organisation. Loolu tax na ba tey gi ñu taxaw fii ak kii di Barthélémy Sène. Barthélémy Sène bi nga xam ne mu ngi bokk ci commission communication. Barthélémy Sène, maa ngi lay nuyu.
Daniel, maa ngi lay fay.
Waaw, ñu ngi en direct donc ci TFM. Yow ci commission bi nga bokk, ni ma ko waxee sànq léegi, ndax mën nga ñu wax fu ngeen toll ci affaire mbirum organisation ci pèlerinage Popenguine bi?
Waaw, mbirum organisation mën naa wax ne daanaka sotti na. Pèlerinage bi tàmbale na pratiquement tey ci suba ak programme yi ñu jotoon def si kii bi 124e édition bi. Messe 10 heures bi, messe solennelle Pentecôte bi def nañ ko. Marcheurs yi yegg si nañu, muy marcheurs yu jóge Dakar, ñiy jóge Thiès, ñiy jóge Kaolack ak Petite Côte, ñoom ñëpp yegg si nañu. Fu mu nekk nii daanaka ñi war a def messe suba bi ñoom ñooy def seen répétition pour def dernier réglage yi. Donc suñu ñun comité organisation pere nañu, taxaw nañ si bu baax a baax, te service yi yëpp engagement yi ñu jëloon daanaka ku nekk def na li la war si organisation pèlerinage bi.
Waaw, nee nga service yëpp ku nekk def nga li nga war, amul lenn dara lu ngeen ni méttitlu ci ñi nga xam ne ñooy structures yi bokk ci état bi, jëm ñi ki SDE wala Sénélec wala bokk côté sécurité bi?
Non, amuñu benn métit lu si service yooyu. Vraiment ku nekk li nga jël jotoon jël si engagement pour def sa wàll si mbirum pèlerinage bi def nga ko. Xëy na peut-être mën nañu am ay tuuti tuuti jafe-jafe si mbirum ndox, surtout eau potable bi, parce que xaw na manqué tuuti, mooy li partenaires yi di may ak kii yooyu. Loolu am na ay jafe-jafe tuuti, mais commission yi ñu ngi si di gérer loolu. Mbirum ndox mi aussi, pression bi ñëpp suñu ñëwee mën na am ay jafe-jafe tuuti, mais am na ay citerne ak ay bac d'eau yu ñuy teg pour vraiment ku nekk mën a def sa wàll si pèlerinage bu baax a baax.
Waaw, gis nañ ne thème bi ñu choisir ren gi mu ngi woote ci unité. Ndax mën nga ci wax tuuti rek laata ñu koy gën a yaatal ëllëg fii ci meesu 10 heures bi?
Waaw, thème bu am solo la. Soo gisee fi ñu jógee, fi Sénégal jógee, mën nañu wax loolu sax. At bu nekk évêques yi dañuy toog xalaat, xool situation dëkk bi ak environnement international balaa ñuy choisir thème. Ren nag jël nañu thème mbirum unité. Unité nag moo nekkul unicité. Mën nañu am unité, mën nañu nekk ay benn famille boo xam ne ku nekk da ngay liggéey leneen, mais suñu bëggee def dara ñu jàppandoo, comme ça ñu mën a jël loolu def ko mu jaar yoon. Loolu la ñuy wax unité. Soo gisee Sénégal fu mu jógee ak élection yi passé ak tiitaange yi ñu amoon ci élection yooyu yëpp ak jàmm bi fi am, moo tax évêques yi taamu thème boobu jël ko pour vraiment ñu mën a am benn unité nag, comme ça ñu mën a développer suñu réew.
Waaw, ñoo ko déggandoo, Pape Abdoulaye Der. Xanaa rek ñu joxe yenn xibaar yi ñu jot a jot sànq ci ngoon gi. Demoon nañu fii gendarmerie, sécurité bi, colonel zone centre ouest moom nee na jot nañ fee jàpp ay fût ak ay canettes yoo xam ne ñi ko yoroon alcool lañu yoroon te amuñu woon droit bi. Ñooñu interpellé nañ leen parce que amuñu woon autorisation vente. Et puis côté sécurité toujours, nee na benn accident corporel rek la ñu relevé te benn blessé rek moo ci am. Bu ñu ko comparé ak li fi xewoon daaw ci waxtu bi, mën nañ ne bilan positif la ñu am, ndax daaw ci waxtu bi benn mort la ñu amoon. Côté Sénélec, ñoom nee nañu puissance dispositif bi ñu teg en place moo ëpp li ñu soxla fii ci courant ci pèlerinage bi. Kon mën nañ ne côté boobu amul lu ñuy ragal. D'ailleurs Barthélémy Sène confirmé na ko sànq. Voilà, Abdoulaye Der, li ñu mën a waxagum fii. Ñu dolli ci rek ne fii ak ki diir waxtu nañ ne 2 waxtu, 3 waxtu, fii ak 21 heures, 21 heures 30 danañu dugg ci veillée bi, te loolu it da ngeen ko gis en direct sur TFM.
Jërëjëf Daniel Diouf. Xanaa balaa ñuy tàggoo rek, cérémonie officielle bi nga fàttali ñu ban heure lañ ko jàpp ci altine ji.
Waaw, ëllëg ci 10 heures fii ci site marial bi, site sanctuaire Popenguine bi, fii 10 heures, te évêque bi ko nar a jiite mooy Ernest Sambou bu diocèse bu Saint-Louis.
Délégation officielle yi tamit, yan xibaar ngeen ci am? Ñi fa
Waaw, foofu xam nañ ne dina am ñuy teew, waaye même ci côté commission communication bi jotuñu cee wax lu leer. Xam nga fii côté politique dañ koy moytu lool, joxuñu ko vraiment solo. Aspect religieux bi la ñu jiital. Ça ne veut pas dire que ni nag ni joxuñu intérêt, accordé wuñu du moins importance aux autorités politiques. Xam nañ ne daal danañ fi teew fii suba ci Popenguine.
Jërëjëf Daniel Diouf ak délégation bu Futurs Médias ba fa teew ngir àgge leen askan wi lépp luy xewee foofu ci Popenguine. Niñ leen ko doon junjee ci boppu xibaar yi, Barthélémy Dias yëkki na ay kàddu tuuma wala feddali la ñu mën a wax jëmale ci waa PDS ci deewub Ndiaga Diouf bokkoon ci congu mairie Sacré-Cœur Mermoz ba mu jiite. Ci émission Grand Jury la yëkki kàddu yu ni mel ci dimanche ji. Laaj ak tontu doon dox digganteem ak Mamadou Ibra Kane. Bokk na ci it audit yi, kàddu yi mu yëkki ne bu dee am na ku war dem kaso ci ay audit, du kenn ku dul ki fi ay jamono ñu dénkoon ministère ba ñu naan mooy ministre asamaan ak suuf. Ku xooli gëtam kon xam fa muy joxoñ moom Barthélémy Dias. Incha Allah ci xibaar yi ci nasaraan ak Ndeye Fatou Niang dañ leen ci compal gën ko yaatal gannaaw Dakar na door pa ci guddi gi incha Allah. Émission googu Grand Jury doxoon diggante Mamadou Ibra Kane ci dimanche ji ak Barthélémy Dias. Ci wàllu jàng ak ñàngale la ñuy jëm ak ay téeméeri téeméeri classe yoo xam ne danañu ne ràpp tëj ci fan yi ñu dëgmal. La ko waral nawet bi, rawatina ca Sédhiou. CM Darfour dina ci bokk, CM goo xam ne nag ci atum 2011 résultat yu baax la am ci wàllu BFM bi. Bakary Konté.
CEM bi nag mu ngi am 22 classes, yëpp nekk ay abri provisoire. Mu ngi am 1211 élèves. Ñoom nag ñu ngi tuddee CEM bi Darfour. Darfour léegi mu tëj ay buntam, lu ko waral taw bi métti bi.
Bu ñuy ñëw fii amuñu woon mesure d'accompagnement. Dañu ñëw fii samp ay hutte, hutte yooyu foofu lañ nekk. C'est amuñu ndox, amuñu courant, table banc yi doy ñu, bon, amuñu bureau. Waaw, donc pour def liggéey boobu dafa naqari gaal. Moo tax ñu tuddee ko Darfour, comme militaires yi ni ñuy dem Darfour luñ fay daj, ñun loolu lañ fiy daj.
Élèves yi ak professeurs yi nekk ci l'école bi, ñoom nag ñu ngi dund ay jafe-jafe yi tar.
Tar na lool, tar na, parce que xool conditions yi dafa metti. Nga xool depuis ouverture ba fin d'année ci abri provisoire dafa metti. Gis nga instant yi nii comme commencé na taw, loolu ne mën na génn. Te fu mu nee nii wóoru sa ci xale yi, parce que fu mu nee nii nu mu tuddati roñe yi dëgëratuñu. Fu mu nee nii mën na daanu à tout moment suñu kaw.
Te bu tawee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, table yi moom commencé nañ leen, parce que commencé na déjà gondolé, parce que taw na. Donc bu ëppee lii tamit day métti na, métti na wax dëgg Yàlla. Poussière bi ñuy avalé, nga xool condition effectif bi ak hutte yu ndaw la, nga xool plus de 70 élèves. Xale yi malgré hutte yu ñuy am de, ñu am jom lañu.
Bon, ci CEM bi ni ngeen ko gisee, ñu dañuy jàng ci ay hutte, ci ay craintin maanaam, te loolu noonu dafa métti si ñun, ndaxte tàngoor bu commencé ñun dañ koy yëg bu baax. Seddaay bi itam bu commencé dañ koy yëg, day sedd lool, te loolu élèves yi duñ ko mën dund quoi. Looloo tax taw bi tamit kon ko ñooy ci période pluie, temps yi sa yàggul tawoon na fii te table yëpp a tooyoon.
École yi bëri nekk fii ci diwaan bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci situation boobu. Professeurs yi, élèves yi, parents d'élèves yi di ñaawlu date boo xamante ne ministre bi moom la jël daal di fixer l'examen yi.
Wàllu faj mi la ñuy àddu jëmale gannaaw jàngale mi ak ñiy yëngu ci wàllu pharmacie, cër gu am solo la ñu am ci wérgu yaram ba tax di yeesal seeni xam-xam lu am solo la ñuy jaay garab yi ci pharmacie yi. Kon ba tax formation lu war la ci ñoom am na bu ñu sabab boo xam ni Dissa Prera fekke na ko.
Teeru, jàppale, waaye tamit xelal waay feebar yi ci tënk loolooy liggéeyu conseiller en pharmacie. Waaye ngir ñu wàccoo ak sas woowu ni mu waree, faw ñu def li ñuy wax remise à niveau.
Ce qui est plus important mooy ñu dalal la, dalal la ba pare déglu la, may la occasion vraiment déglu la, parce que aussi nit ñi comprendre que yow soo jege sa kër ñëw, c'est parce que da nga feebar wala da nga soxla ay information. Ci kaw loolu information ñu ñoo ko la véhiculer, mais balaa ñu koy mën a wax, il faut ñu am une très bonne formation pour ñu mën a joxe information. Ñun dañuy transmettre information, mais en même temps aussi dans le domaine de la conseil, nga xam nit ki vraiment sooy jox nit ki garab, il faut nga interroger ko, laaj ko, nga jël sa temps vraiment, nga bañ ko sous-estimer, nga xam ne vraiment aussi non seulement dafa jàkk, mais aussi dafa am ci yow yaakaar ak kóolute moo tax mu jógee këram ñëw.
Médecin bi bu la bindalee garab, boo ñëwee, boo jógee pharmacie rek, directement da ngay dem naan garab boobu. Kon pharmacie moo mujjee ci wàllu santé. Donc moo tax tey ñu ne nañu def organiser benn formation ci wàll ni ñuy def ba mën a accueillir nit ñi, maanaam ba mën a malade bi su ñëwee taxaw, nga mën a wax ak moom, mën a wax ak moom ba moom xelam mën a dal.
Pharmacie moom mujj ci chaîne de santé bi, kon tàggat ñiy jëflanteeg patient client bi doon luy dolli kaaraange ci wérgu yaramu askan wi.
Conseiller en pharmacie la ñuy wax, ndax bëgguma ñuy wax vendeur, ndax ñoom seen liggéey du jaay rek, ndax jaay ki fa nekk dafa bëgg rek produit am dem, mais ñii dañuy joxe loo xam ni dafa am benn soxla bu nit di indi, ñu war koo faj. Te gis nañ ni fi ñuy nekk bërëbu jaay la, kon ñoom war nañ xam nañ la ñuy jaayee, bu nit ñëwee nan lañ koy recevoir, nan la ñuy lijjantee problème am, ak it nan la ñu koy fexe ba saa su soxlaa ñëw ci ñoom.
Jamono di soppeeku, vendeur en pharmacie yi ànd ak moom. Tey kenn dootu leen woowee vendeur, waaye conseiller en pharmacie.
Bu ñu génnee ci pharmacie bi ak Dissa Prera, ca Ndar la ñu jëm ak festival jazz Saint-Louis. Foofee place Faidherbe ba ay téeméeri téeméeri nit ñoo fay daje ngir festival boobu. Te it ñu ràññee ci ren ji teewaayu Charles Aznavour, siiw lool ci wàllu way. Ibou Diouf ci leeral.
Ci ubbite xumbitey festival de jazz mu Ndar, namoon nañu sargal kii di Charles Aznavour, di ku ñu ràññee ci wàllu wéy fële ci réewu France. Loole nag mën nañ ne antu na, ndax Souleymane Faye def na li ni mel.
But how can you see me, see me, see me, see minable? Je ferais mieux d'aller choisir mon vocabulaire.
Youssou dafa ñëwoon ne ma naa ko woyal ñaari woy pour Aznavour, te Aznavour nekk woykat boo xam ne ñun moo ñu yar, ñun ci ay woyam lañ jàng woy, donc mu nekk affaire bu ma neex trop.
Doomu France bi di Charles Aznavour bi ñu tuddee bés bi, noo ngi rafetlu rek li ni mel, tey ñaax askan wi ñu gën a jàpp ci festival bi ba mu gën a dox.
Festival de jazz bu Saint-Louis, kilifa yi ko seex yëpp wane nañu nag seeni farlu ngir gën a dooleel xew-xew bi le.
Ren ñi ngi fete 20 at yi. Kuy fete 20 at nag, am na ay jafe-jafe yoo am ci biir 20 at yi, am na ay succès yoo am ci biir 20 at yi, mais yooyu yëpp nag lañu tënk ci 20 at yi, wax ni war nañu permettre ñu mën a ubbeeku tey pour festival bii kat ñu yoroon, nga xamante ne yoroon ay association rey ko, ay jeunes reer ko, maire yi di doon jàppale, commune leen jàppale pour mu nekk loo xamante ni day nekk sagu Ndar, mais nekk sagu Sénégal.
Rax si dolli it, boo nee culture ni art ni musique, day daal di am koppar ak économie bu am solo bu muy générer, ndax tey jii hôtel yëpp fees na, ñi den liggéey, borom tourisme yeeg yëpp am nañu lu ñuy liggéey. Te je pense que plus que ñuy defar yu demee noonu, plus que dëkk bi di gën a dëgër, plus que dëkk bi di gën a taxaw, te loolu rek mooy suñu métier, te loolu mooy suñu bëgg-bëgg kon.
Festival bi léegi dootul rek association bi, am na ñu nekk ci réew mi bëgg lii, am na ñoo xam ne ñu nekk ci bitim réew, état bi tamit topp ci àndandoo accompagner ñi nga xam ne ñoo ko porté woon ba fii. Kon nag yaakaar naa il faut que ñu def renouvellement. Moo tax ma ñaan leen bu pare te d'accord nañ ko, ñoom bëgg nañ ko, bu ñu weesoo lii rek ñu xoolaat lépp.
Festival de jazz bu Ndar nag door na, doomu France bi di René Trégère moo ubbi yëf yi. Ensemble lyrique traditionnel bu Sorano itam indi woon nañ rek seen participation. Loolu ñu bégal si bu baax a baax ñëpp ñi teewoon fii ci place Faidherbe bu Saint-Louis.
Ci wàllu tàggat yaram, Papis Demba Cissé jot na soulier d'or bi mandargaal doomu Afrique bi ëpp li mu dugal ay but ci diwaanu Europe. Bu ñu dajalee kon dëkk yëpp ay jongante foofu yi seeni championnat, 22 la dugal, 9 yi ca Allemagne Fribourg, ñu toxal ko ci diggante bi Newcastle, mu dugal fa 13. Kon ci dimanche ji lañ ko jébbal raaya ji ci émission Talent d'Afrique bi Canal Plus di def. Ñu teewlu Papis Demba Cissé gannaaw ba mu jotee raaya bi.
Man li ma am nii tey, Yàlla moo ma ko jox. Dama liggéey, mais Yàlla moo ma ko jox. Donc Didier Drogba, Yàlla da ko jox Ligue des champions. Yaya Touré, Yàlla da ko jox championnat Angleterre. Donc ku nekk loo gis ci àdduna dafa am li nga moom. Voilà, man Yàlla lii la ma jox, donc damay doylu ci lii di góorgóorlu. L'année prochaine Yàlla naa am yeneen yu gën lii. Man sama liggéey la, sama liggéey la. Damay ñaan Yàlla di liggéey, di am ndam, di am ndam, di dem. Voilà, loolu la man, loolu laay ñaan Yàlla, mais daf may motiver, daf may jox courage. Voilà, dina gën a góorgóorlu pour wol la ne aussi que man aussi am na benn Papis Demba aussi buy existe, qui existe dans ce métier. Man du ma def défi. Man dama nit koo xamante ne man ambition rëy na trop, rëy na trop, dama koy garder pour man. Mais li ma la mën a wax mooy dinañ xa nañ xaar ba l'année prochaine, Yàlla baax na, na ñaan Yàlla kattan bi ne fii.
Demba Cissé ba muy jot soulier d'oram ci émission Talent d'Afrique. Suñuy naataango Canal Plus ne ca tugal sargal ko ci 16e de finale Coupe du Sénégal. Moom dinañ ko wéyal ci altine ji gannaaw ci dimanche ji. Bokk na ci jongante yi Touré Kunda ak HLM ca Mbour. Touré Kunda bokk ci Ligue 1 bi, HLM club bu Ligue 2 la. Fàttali ne it jongante nañ ci samedi ji, bokk na ci Cambérène mi qualifié ci huitième de finale yi. US Matam la ñu daan 1-0. Match bu rëy bi altine diggante Ñaari Tali lay doon ak Jaraaf. Ci diwaanu Europe, ñi ngi wàcc ñoom seen jongante Euro 2012 bi, France di tase ak Islande, match xarito ci dimanche ji. Yamook yeneen yu ñu jot a jongante ci samedi ji, Espagne daan ci Serbie 2-0. Bokk na ci it Suisse mi daan Allemagne 5-3. Pays-Bas, Hollande dafa mujj ñàkk digganteem ak Bulgarie. Bulgarie daan ko 2-1. Ci minute yu mujj yi le Bulgarie dugal ñaareelu butam. Portugal ak Macédoine kenn dugalul dara. Ci wàllu Coupe d'Afrique jigéen ñi, ñu fàttali ne atum 2012 Guinée équatoriale lañ koy jongante. Ñi ngi ci deuxième tour préliminaire aller. Maroc ak Sénégal ci samedi ji dañoo tëwoo, kenn dugalul dara. Match retour bi jàpp nañ ko Ndakaaru 16 ci weeru juin bi. Final Coupe du Sénégal rugby, Jàmbaar moo ci daan Requin ci samedi ji 20-10. Iba Mar Diop lañ doon jongante. Danañu yaatal loolu yëpp ci Planète Sport ci kàttanu Borom bi. Ñu dikk ak yéen ci naataal gi.
Ginnaaw bu mu génnee Rëbës, Barthélémy Dias niroo na ko sonn lool. Mu mel ni 6 weer yi mu tëdd kaso wàññi na lu bari ci moom. Waaye ba léegi njiitu ndawu Parti socialiste mi ngeeg dangaram ba tey. Li ko firndeel mooy song bi mu song Ablaye Wade, Alioune Tine ba ci Amath Dansokho. Barthélémy Dias mook papam benn lañu ci fànn boobu. Papam di Jean-Paul Dias nekk na ku xariñ ci wàllu politique, ay adversaire am di ko laale bant bu gudd. Moom mi Barthélémy Dias melokaan boobu la wone, waaye yemul ca roy papam. Dem na ba ñu ràññee ko ci wàllu politique ndax xadar gi mu àndal. Bi mu jógee ci réewum États-Unis, ñu ngi ko doon xaar ci jàppale papam ci parteem. Moom mu tànn bokk Parti socialiste. Mu am ñu mu jaaxal ndax papa ji yàgg naa xeex nguuru Parti socialiste ci temps wu Abdou Diouf. Waaye tànneef boobu mel na ni jig na ko ci carrière politique am. Noonu la def ba ñu fal ko ci bopp kuréel bi di Convergence socialiste. Ñu teg ci tuuti mu gën a dëgëral taxawaayam biir Parti socialiste bi ñu ko tabbee ci kuréel gi ëmb mbooleem ndawu parti bi. Ca atum 2009 ñu fal ko mu nekk maire ca commune d'arrondissement bu Mermoz Sacré-Cœur. Barthélémy Dias nag ku gaaw a génne fetal la, te ku moyul mu fetal la ci ay kàddu.
Je serai toujours armé parce que ceux qui ont agressé Talla Sylla sont connus et ils circulent toujours librement.
Ay farandoom naw nañ ko bu baax ndax fit bu mu àndal ak li mu nangoo sacrifier boppam ci wàllu combat politique. Ay adversaire am di ñaawlu li ñu jàppee reewande ak xadar bu ëpp. Barthélémy Dias investir nañ ko ci listu Benno Bokk Yaakaar, mu am chance bu rëy nekk ab député maire. Bu dee loolu sotti na, mu far cee am li ñu naan immunité parlementaire.
Jërëjëf Émile Diouf, foofu la ñuy yam ci wàllu xibaar yi. Yamook Vieux Diouf nekkoon ci réalisation beeg Ibrahima Kane. Ci kanam tuuti incha Allah ci nasaraan gi Ndeye Fatou ñaa ngeen di àndal. Jërë ngeen jëf ci seen teewlu.